رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. به قد غنيت اليوم عبدا له به قديما دواما للذي اختاره حبا. به قد غنيت اليوم عبدا بذكري وهني يكف الغار والنار والسبان. نبذت لك لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب العدا زبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني متى دبا. إليه التجائي وهو مون وواسع له الملك ثم الحمد والحال قد ثبا.
ودمة المصطفى ودمة المصطفى ودمة المصطفى أنا صبي سيدنا محمد. ودمة المصطفى عن كل مفسدة وترى من خلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. ما دم قدنا والقلب من دار بجاه أفضل من لله قد لجا.
Sunu xol ku jekku gàddu ay fetal di jàppi jaam ku bañ mu rey. Tubaab bi indi ay kënoom not ñëpp samp ay dëndam gaa ñëpp fàtte leen ñu xam bu dul woon ak moom diina fay. Seen làmmi jeewal moo leen dóor ñaale waat leen biiro Ndar xasiiru fekk koy asiir xam naa ku tiit du tala way. Ba gaa yi tëggee lamba Dakar gaynde ga ak si mel na xar nagu xërëm ba moo ko féer tey Mbàkke say jëfa kër wey. Ñu daal di wéy Conakry la bee naan giri giri mu naan lu mu sori sori gën ji bindeef ma di ko way. Gaboo ganaar ya moo ko aar géejug mayam ba ñoo fa jaar wiir wiir julee na ñoo fa réer tey Mbàkke say jëfa kër yi. Moo néewi wax te rëy jëf ku bëgg a wax day njëkk jëf. Ahmadou Mbàkke yaa jërëjëf nun bala ay siyaanu day li tax nu ñëw Mbàkke sa kër jébbal la mboolem sunu mbir lottu nan ca la nu war te bëgg ca Yàlla ngeen ji pay. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Loola lu muy wane mooy day dundal yoon wi ko bàyyam bàyyi woon, te lu mu def yow sëñ Modou yow la ko defal, lu mu fa def sëñ Xaadim la ko defal, lu mu fa def njabootu sëñ Saliou Diouf la ko defal. Kon bu jaar bu ñëw ci kër gi lu muy doon doon soxna ñu jaar ci moom mu indi ñu ci yow. Kon na nga xam ne nawloo nañ ko, meluwuñ ko, seen rakk la, seen taalibe la, waaye ku tegu ci yoon la. Kon nag délégation bi ma àndal mun naa wax ne programme yi bari na, waaye li tax mu mujjee ko mooy wan la maanaam bi jox bés bii. Man en tant que représentant khalife général des mourides su may ñëw jël représentant khalife général des Baye Fall, jël imam bi nga xam ne mooy jiite képp kuy murid Fatick indi ko, indaale sëñ Baye Sène opérateur économique bi, sëñ Khadim Diouf mi nga xam ne lu ñu dajale ci xaalis ci yoonu murid moom lañ ko denc jox mu denc ko, soxna Ndeye Sarr mi nga xam ne moom mooy jiite mboolem koy soxna ci kër ga Fatick, ak sama soxna si bopp nga xam ne mooy sama aawo nga xam ne amul jotu génn kër ga ndax recevoir ay nit leen teral ndax loolu lañ ko sant, waaye dafa bàyyi li mu doon def ndax soxna Fatou Diakhaté ne foofu mu ànd ak ñun ñëw. Kon nag pour wax la rek fi bis bi toll ci ñun, ñu ngi feddali suñu kóllëre ak yéen te sàkku ci ngeen ñaanal ñu, ndax lii yan bii suñu borom jox muy liggéey sëñ Bamba ñu bañ cee tàyyi, bañ cee xaddi, sax ci wéy ndigal te ñaanal ñu dajee ngërëm sëñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Jërëjëf sëñ Tuubaa.
بو يكشف الكربا.
هداني بي ربي.